Yéen ñëpp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar. Gannaaw ba ñu santate Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla musul ñu ci seytaane ak bakkan, ndax bari na ku yàqu bakkan moo ko yàqal. Tabarakallahu, ñuy nuyu Serif di ko jox wàccuwaayam bu baax. Seydi Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu Xaaji Mansour Sarak, di nuyu tëggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñi nga xam ne jamono ji ñuy tagg yonent bi, ku dul yonent bi ñoo la gën. Yéen ñiy tagg yonent bi, jamono ji ngeen di tagg yonent bi, ku dul yonent bi yéen a ko gën. Kan tagg yonent bi nekkul lu ndaw. Kàddu yi nag, kàddu sant la ak kàddu gërëm, ndax yaakaar naa ne gaa yi wax nañ lépp li ñu waroon a wax. Tabarakallahu, jotaay bi ndaw na ci gisin, waaye nag rëy na ci Yàlla. Ñu ñaan Yàlla ni ñu ko toogee nii, Yàlla nañ ko toogee aljana ci barki Cheikhu Tidiane. Yàlla am na ko te mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Gannaaw loolu, kàddu yi nag ñu ngi ko jëlee ci ndigalu Abdullahi Touré, waaye daf ma waxoon ne balaa ma ko santal ay mbokki taalibeem, nee na naa ko fàttalil lenn ci ay masala mbokki taalibe yi, ndax ay jullit fu ñu toog ak ay mbokku taalibe war nañ di fàttaliku wante ci wàllu diine. Te dafa am ñaar, te mooy Yàlla li tax mu bind ñu ak ki tax mu bind ñu. Ki tax Yàlla bind ñu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li tax Yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko. Te Seydina Cheikh tarixam bi ñaar képp la, mooy defar ruux yi ak defar jikko yi. Bari na koo xam ne mi ngi nekk su ron sëriñam, lenn kese kese moo koy tardeel, mooy jikko bu yàqu. Tey jotaay bi ñaar ñoo fi toog, ku mat ak ku matul ñoo toog si jotaay bi. Ku mat mooy sëriñ, moom dafay yor maqaama, lu sax lay yor. Ku matul mooy taalibe bi, moom xaal lay yor. Ku matul nag dafay soxla ko ko mottali. Seen ak may dégg bu baax. Ku matul dafay soxla ko ko mottali, waaye nag sooy ut ku la mottali, na nga ut ku la raw, ku la gën jikko, ku la raw ci jikko la rawee. Ndax yashabu cheykhan aarifal masaliki yaqi fi tariqihi mahaliki. Ñun ñëpp jàng nañ ko ci daara ji. Na nga ànd ak sëriñ boo xam ne maanaam dalay teg ci yoon bi, waaye nag dalay fegal musiba yi. Xam nga sëriñ ak taalibe bi nu mel, Seydi Ousmane? Mu ngi mel ne nga téye mbuusu soow, lépp lu si ñuul da nga koy xam. Yow taalibe bi, sëriñ bi ngay àndal noonu la war a mel si yow. Bu ne la jàkk rek, war naa xam ban jikko moo la tardeel ci pays Yàlla bi, ndax dafa am ay jikko yoo xam ne sëriñ bi moo ko mën a dindi ci taalibe bi. Comme ni ngay feebaree dem hôpital, ñu lay jox ay garab ngay naan di tane, dafa am ay jikko yoo xam ne Sëriñ bi moo leen naan jàkk rek xam yow di la tardé. Am ñoo xam ne rëy moo leen tardé, am ñoo xam ne kañaan moo leen tardé, am ñoo xam ne mën a fen moo leen tardé. Ngi jégal mu ci kàddu. Bu fekkee nag àndoog sëriñ boo xam ne xamul yii, yaag moom yéen a yem, da ngeen yàgg si yoon bi rek, waaye doo leen mës a àgg. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay muxaddamu Cheikhu Tidiane yi, ngeen bàyyiwal xel njaboot gi bu baax a baax a baax a baax. Bëgg nañ jaamu Yàlla, ñoom bëgg nañ jaamu Yàlla lool de, bëgg nañ ko leen teg ci yoon, mais dañ ko gisul. Ni ko nag sooy wootee ne man muxaddam la, jeunesse bi, xale yi ñu bëri daw wut si la, da nga leen wax xaala Allahu xaala rasul. Soo paree nag nga bàyyi leen ak seen bopp, bu leen tënk ci dara. Buñ la seetsee, wax leen xaala Allahu xaala rasul. Soo paree nga yeewi leen, ñu dem jaamu seen borom. Ndax yow mi nga xam ne yaa jox taalibe bi wér tarixa Cheikh, yow ak moom yéen a yem képp ci tarixa Cheikh. Moom bu la gënee farlu rek, ëpp la cër ci tarixa bi. Dafa am benn waaye dafa toog ak taalibe benn sëriñ. Sëriñ bi am benn taalibe bi ñëw seet si ko. Ba mu ko seetsee, ñu waxtaan ba pare, taalibe bi wax sëriñ bi ne ko: xam na ma bëgg nga ñaanal, damay yeeweeku, waaye su ma ñëwaatee dama bëgg takk soxna. Léegi sëriñ bi mi ngi toog benn taalibe bi. Taalibe bi sëgg na ko: sëriñ bi, sa waa ji du ñëwaat de, ruuxam gi tàggu na ma, bu demee du ñëwaat. Sëriñ bi na ko: noppil, yow ngay taalibe kese, danga cee xam dara. Mais Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, ñuy doxal di doxal ba ay jamono, waa ji nekkoon Europe oo sëriñ bi ne ko: xam naa jàpp naa bis samedi dinaa ñëw Sénégal, ci misaal. Yàlla dogal vendredi mu génn àdduna. Kon soo xoolee tey taalibe ba lu mu waxoon sëriñ ba, sëriñ bi gis na ko. Moo tax ma ne la kon yow mi jox taalibe bi wérdi, yaag moom yéen a yem ci tarixa bi. Da ngay liggéey muy liggéey rek, waaye nag yow yaay buntam Cheikhu Tidiane, na la ormal, jox la sa cër bu mat sëkk. Bu loolu weesoo, suñu Abdoulahi Touré nee na mi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, sant goo xam ne amul fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Xam nga dañuy dégg naan amul fu mu commencé waaye amul, waaye neen moom ak santam amul fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Mu ngi sant sëriñ bi, di sant njaboot gi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, ndax da ngeen koo defal loo xam ne kenn mësu ko koo defal ci Kaolack gi. Lu toll ne xadaratul juma bisu Seydina Cheikh ngeen tuddee ko ko moom mi, da ngeen ko defal lu Da ngeen ko defal lu rëy.
Noppi leen waay.
Kon nee na mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp luñ fi def ci lu baax, yal nañ ko Yàlla nangul. Lépp luñ fi def ci ay rëcc rëcc, yal nañu ko Yàlla jéggal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xaqu ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñun ñoo am problème. Waaw, kàddu googu ñoo ko moom maag yow. Sërif, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ahla bayti rasulillahi, hubbukumu fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu, yakfikumu min azimil manni annakumu man lam yusalli alaykum fala salata lahu. Waaw, yakfikumu min azimil manni annakumu man lam yusalli alaykum fala salata lahu. Waaw, waa ji nee na yéen ñi nga xam ne yéen ay waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg leen farata la. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne fil qur'ani anzalahu, Yàlla ko wàccee ci alquran.
Mu ne nag doy na leen ci ndam ak puukare képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci yéen, julli ga yonent bi du ko jël. Waaw, ndax yonent bi nee na iyaakum wa salaatal batraa i, ñu ne ko wa ma salaatul batraa i, mu ne asalaatu alayya duuna ali bayti. Maa ngi leen di wëttandikuloo julli goo xam ne dafa dagg. Ñu ne ko ban mooy julli gu dagg? Mu ne julli ci man te doo julli sama alul bayt. Léegi léegi nag arab danañ wax ne wa ala alihi te duñ tudd saxaaba, fu ñu ko tuddee rek aal gi yóbbaale na saxaaba. Kon sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa daara ji yëpp, di nuyu nag kuy njig njaag muy sëriñ Mansour, moom programme bi wax na fi léegi. Gis nga, sëriñ du tuuti. Boo demee ci wa baada za fa cheikhuna tijaani awraaduhu munqisatun lil jaani. Boo demee ca sarxa ba, matnu bi moo tudd Munyatul Murid, sarxa bi tudd Bughyatul Mustafid. Boo demee ci Bughyatul Mustafid ca sarxa ba, mu ngi wax ne bu ñu waxee acheikhu man jamaa kasiran min al maani al muqtadiyati lil iqtidaai bihi laa li kibari sinnihi. Mooy ku dajale maanaa yu bëree bëri yoo xam ne war nañ ko ci mën a roy, waaye waxuñ ndax mag la, waxuñ ndax xale la, déedéet. Laa li kibari sinnihi. Waaye nag sëriñ fa am ay melokaan. Sama waa ji si, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waale suñu soppe, suñu lépp, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Waaw, xaw ma sa mag la, xaw ma nag lu mu la doonal ca Sine Maxtaar, sa rakki papa la sa Sine Maxtaar, mu nekk suñu dëkk, ñu bokkoon ak moom fii ci Busra, bokk kenn koo xam ne mooy suñu lépp, muy sëriñ Mouhamadul Habib Ndiaye. Di nuyu jigéen ñëpp nag, waaye sëriñ Ousmane, di nuyu waa daara ji. Waa daara ji amuñ morom. Commencé ko nag ci ña fa génnee, waaye jaar ba ci nag Cheikh Mouhamadul Fallou Touré. Dama koy jëw fu bëree bëree bëri. Sëñ Fallou, yàlla na fi yàgg rek sama côté. Waaw, bëgguma mu dem de. Waaw, te dem nag mënta ñàkk. Wax dëgg, sëñ Mansour it noonu, ñoom ñëpp dañoo jàpp ci daara ji. Te nit nag amul lu dul ku ko jàppale. Waaw, nit amul lu dul ku ko jàppale, te bëgg nañ ku ñu jàppale lool. Sëñ Ousmane, bëgg nañ ku ñu jàppale. Te li fi sëriñ si wax léegi, sëñ Abdoulaye Touré, sama turandoo Touré Touré, maa ngi lay nuyu. Li mu fi wax am na solo. Gis nga, sëriñ ak taalibe dafa am relation bu leen boole. Taalibe nag bu bëggee jëriñu dafay ormal sëriñam, bu fekkee ne sëriñ bi sëriñ bu mat sëriñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak saxaaba yi, toog ba sa kanam, mooy leen: la in shi'tum la uqassimanna alaykum man anna ahaba ibadillahi alayhi. Maanaam su ngeen soobee ma waxal leen, xaaja leen ki Yàlla gën a bëgg ci jaamam yi. Saxaaba yi ne ko: kookoy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne dana fexe ba relation bi nekk ci diggante Yàlla ak jaam yi ratax. Mooy dana fexe ba Yàlla ba bëgg, ba jaam yépp bëgg Yàlla, waaye di ci yem dana fexe it ba Yàlla bëgg jaamam yi. Imaam Xasaali ne haza rutbatu masiqa, lii mooy martabay sëriñ, lii mooy rôlu sëriñ. Sëriñ mooy koo xam ne dafa war a fexe ba relation bu nekk ci diggante jaam yi ak Yàlla ratax. Dana fexe ba jaam yi bëgg Yàlla, waaye fexe it ba Yàlla bëgg jaam yi.
Iza ra'aahu.
Waaw.
Yusil al abdu ila mawlaahu.
Waaw, dégguma li nga wax, nga ne isaa ra'aahu, boo ko gisee moom sëriñ bi.
Yusil al abdu.
Yusilul abda ila mawlaahu. Waaw, day yeggali jaam bi ci sëriñam. Loolu sax xamatuma nu ma koy waxee Seexu Tijaan ca seen xasida ba. Waaw, yaa saahibal xatmi yaa maktuumu maljaana. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon sëriñ ni lay mel, waaye taalibe yi dafa war a nekk taalibe am orma. Boo demee ci Ibris, danga ko fekk benn xissa boo xam ne taalibe yi war nañ koo bàyyi xel. Sëriñ bi dafa nekk ak taalibe yi, am na benn maqaama boo xam ne war na koo jox ab taalibe ci taalibe yi, kenn la ko ci war a jox, te xamul ku mu ko war a jox ci biir taalibe yi. Il faut mu nekk borom orma, ndax ni taalibe yi meloon ci moom, ñépp ko bëgg, comme ni ma mel ak waa daara ji. Waaw, waa daara ji moom morom laa leen def, surtout xale yu ndaw yi nag, ndax am na conférence ba ma doon def fii ci koñ séeréer booba, xale yi laa waxoon na ñëw, ñi yor seen pot di yalwaan. Ba ñëwee, gars yi di leen boddi, may leen kon conférence bi du yegg de, ndax ñii ñooy samay morom, na ñëw toog nii ci man. Waaw, mu bëgg a joxe maqaam bi, xamul ku mu koy jox. Sëriñ bi def benn lu demee ni ki saaru tajjal yi, digg bëccëg, gaa yaa ngi toog ci buntu néegam, foofu la mbaar mi, fa la gaa yi daan toog, mu leen di jox xam-xam. Sëriñ bi ànd ak jigéen ju rafet, solo ba rafet, te néegam kat amul fenêtre nag.
Mu ànd ak jigéen ji dugg ci puus taalibe yi, jàpp ci loxoom, dugg ak moom ci biir néeg bi. Ba mu duggee ak moom ci biir néeg bi, tëj bunt bi, taalibe ne laa ilaha illallah, ñëpp daw. Ndekete kii du sëriñ, ñëpp daw. Ndekete am na ko fa des, moom toog rek di xaar sëriñ bi, toog rek di xaar sëriñ bi. Waaw, toog di ko xaar ba sëriñ bi nekk fa lu yàgg, ubbi bunt bi, ne ko ana ana gaay? Mu ne ko ñëpp daw nañ. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko ah, dafa mel ni dañ fay jaar ak benn jigéen joo xam ne xamuñ ko kat. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ba ma fi duggee ba léegi ndax tijji naa bunt bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax néeg bi am na fenêtre? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko duggal. Mu dugg, gisut fa kenn. Mu ne ko dama amoon lu ma yor, war koo jox kenn ci yéen, te xaw ma kan moo am maqaamay ormal ma, xaw ma ko, moo tax ma ne naa tànn kenn, yow yaa ko moom, jox ko ko, yéegee ko. Taalibe dafa war a am orma ci sëriñam. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax. Fu mu nekk ni fa mel ni fa guddi, te ku ma xam-xam ne sonn naa lool. Sëñ suma man du ma daan nelaw, waaye léegi lu may nelaw, du ma daan nelaw. Man bu ma doon dama daan xoole ba bët set, waaye temps yi tukki yi ma tukki moo may bëgg a rey. Damay nelaw bay bëgg de, te suba maa ngi war a génnaat incha Allah. Tey jii amoon nañ programme fële ca Léona, waaye mënuñ fi bàyyi programme bi di dem foofa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Moustapha, léegi la fi jógee, ñoom sëñ Adama ak waa daara ji yëpp. Waaye sëñ Ousmane nag di sàkku ñaan bu baax na. Waaw, ñaan boo xam ne moom dañoo bëgg nga xaasal ñu ko nag. Waaw, ñaanal ñu, ñaanal waa daara ji yëpp, waaye ñaanal waa koñ bi.
Ñaanal ko kër kër.
Waaw kañ. Waaw, ñaan gi daal bëgg nañ ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.